Nit da ngay xam sa bopp. Wax leen li ngeen war a wax. Pour man, li ñu war a kaas, kaasuñ ko. Li ñu war a kaas mooy dañu war a jug tëj TFM ak RFM, GFM lañu war a tëj. Nit da ngay xam sa bopp. Wax leen li ngeen war a wax. Pour man, li ñu war a kaas, kaasuñ ko. Li ñu war a kaas mooy dañu war a jug tëj TFM ak RFM, GFM lañu war a tëj. Nit da ngay xam sa bopp. Wax leen li. Déggoo ma de, loolu Bougane def na ko. Man la TFM woo nañ Diomaye, kii sama waa ji Ousmane Sonko, mu toog ba taay def fa ay débat, taxaw di mais ñu koy may, ñu koy def tous les privilèges, mu taxaw jox ko tous les pouvoirs yu TFM.
El Malick, il venait presque tout le temps Faram Facce.
Mais loolu la, mais
Pape Ngagne, il l'invitait.
Mais loolu, c'est-à-dire dafa bëri. Léegi moom su fàttee ni li mu amoon ba commencé taxaw, presse bi moo ko jox, mu ne réseaux sociaux yi ñoo ko jox, nax na boppam. Réseaux sociaux yi liggéey na si. Mais li yeggale liggéeyu réseaux sociaux yi, presse bi la.
Dëgg la.
Parce que réseaux sociaux yi bu la accepté, presse bi moo koy officialiser.
Dëgg la.
Presse bi moo lay officialiser pour yow nga mën a officiel. Presse bi la.
Liggéey boobu presse bi rek moo ko mën.
Mais presse bi moo ko def. Presse bi moo ko def. Moo lay may doole ñuy invité ay say nit. Ñuy def ay débat contradictoire, ñuy wax wax di la dooleel, réseaux sociaux yi di ci nekk.
Di ko dagg di dugal.
Merci. Télé bu la invité ci surtout Ajara la lay gisee wala surtout keneen, surtout keneen, mais après da lay invité. Après nga toog foofu gën a développé affaire bi, gën a yaatu. Donc kon moom pour la du gërëm ñamu daaw.
Ëpp naa wax.
Parce que dama wax sama xalaat Youssou Ndour man. Youssou Ndour damay wax ak moom, day def concert, tëgg ne jaay 2000, ne 2000 billets la, fekk 1500 places la. Xale yi ñëw ñi mu fees, ñi ne ci buntu bi seen daal yi diree ñoo ne agressé. Boo ko waxee TFM duñu la invité. C'est ça le problème en réalité. Ne dëgg day équidistant, on dit la vérité, on le dit. Suñu waree wax dara Cheikh Niass, dañ ko koy wax. Keroog Salma Ibrahima Fall bi ma amee problème fii ak Youssou Ndour. Liggéey journaliste la, dafa wax xalaatam. Ñun loolu lañ xam te terewul ñi ngi may invité fii, maa ngi ñëw anytime.
Ok.
Est-ce que comment fu ma lay expliquer? Donc loolu la ñuy jooy nag, loolu la ñuy wax ne ñoom des fois ñoom ñooy def problème mu li tax Babacar Diagne am sañ-sañu di couper yenn émetteurs yi, yenn kii du moins yenn signal yi. Ba pare bàyyi TFM. TFM boobu mu bàyyi nag tey, Babacar Diagne en tant que koo xam dafa nekk CNRA, war a nekk koo xam dafa war a équidistant, du far fenn. Mais muy liggéeyal pouvoir, di liggéeyal pouvoir te amu ci benn kersa, amu ci benn vergogne. Télé bu wax loo xam neexul Macky Sall, mu indi la problème. Te chaque jour ñu gis télé boo xamante ni dañuy promouvoir di propagande loo xamante ni pour pouvoir rek la fi jëmee, comme si Macky Sall du fi jóge. Te il l'avait fait pour defaloon na ko Abdou Diouf, defal na ko Abdoulaye Wade.
Comme la RTS aussi. RTS ñëpp ko moom. Je pense que ne loolu aussi question, parce que RTS.
Foofu laay daanele, foofu laay daanele.
Loolu la war a wane opposition.
Foofu laay daanele. Defal na ko Babacar Diagne, ah CNRA. Ñun ñoo koy fay, ñun contribuable lañ koy fayee. Dañ ko fi teg pour presse bi yëpp. Mu nekk koo xamante ni mag la, du xale, kilifa la, war a mujjantal jeexam rafet, mais defu ko, muy far ci pouvoir. Defal na ko Abdou Diouf, jeng ci Abdou Diouf ba ñëpp gis ko. Defal ko Abdoulaye Wade, jeng ci Abdoulaye Wade ba ñëpp gis ko. Mu ngi koy defalaat Macky Sall, jeng ci ab Macky Sall, di attaquer ay journalistes, di couper ay signalu télé te teg ko fenn lu dul plaisir pouvoir yi, parce que dañ koy ceebal, dañ koy loger, véhiculer, fay ko xaalis. Loolu moo war a dañ. C'est loolu lañu dañ ne na nit ñi ànd seen dignité ak seen ngor, bàyyi seen jë seen liggéey bi ñuy monnaie di ko businessé. C'est ce qui se passe ak Alaaji Assane bu RFM.
Non, non, quand même.
Moo xew. C'est-à-dire def la directeur rajo.
Mënoo ko accuser loolu.
Loolu laa koy accuser, loolu laa koy accuser. Barki dem dégg naa ko mu naan xale yi bu ñu génn, jël ay rapport yoo xam teg ñu dara teg leen, ñuy wax naan ay.
Waaw, mais c'est son rôle aussi moom. Dafa gis Bu gisee ne xale yi waruñu génn, mu wax ko aussi.
C'est son rôle de dire. Dégg ma si ko. Non, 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 xoolal, defal naa.
Parce que man mën naa jàngat ne mais démocratie fii la toll, mais moo gis loolu moom tamit.
Mass, Mass, kenn amul droit naan bu kenn génn.